Sant Yàlla rek, parce que depuis bientôt 11 jours ñu ngi ci campagne bi. Ñu commencé woon ko d'abord ci ay ñaan, wàccee kaamil, pare booba léegi nekk ay visite de proximité. Ñu privilégié woon les proximités, wax ak population bi, wax leen les enjeux des élections législatives, expliquer leen ko bu baax. Tey nag les chefs de village ak les imams de la commune aussi, ñu daje ak ñoom, waxtaan ak ñoom, gën leen a expliquer waat li nga xam ne moom mooy enjeu élection yi ñu jëm ak lan mooy solos ñu jox tey le président Macky Sall majorité à l'Assemblée nationale. Comme la ñuy wax tamit, béy say weewu tànk. Bëgg nañ dans le département de Kaolack, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ gay département bi yëpp, incha Allah, gañe ko ngañaay bu rafet, gañe ko à plus de 80 %. Waaye nag bëgg nañ ñun commune Ndiaffate bu ñu des ginnaaw si ngañaay boobu. Loolu nag bu amee, le président Macky Sall wóoluñu boo ñuy représenté liste Benno Bokk Yaakaar bi, dañuy dem suñuy mbokk, dem suñuy am di jàmm, dem suñuy kóllëre, waxtaan ak ñoom, ñëw suñuy kilifa tamit, waxtaan ak ñoom, ñu gunge ñu si ay ñaan, gunge ñu si aussi si ay xalaat, gunge ñu si aussi si wax ak njaboot gi, gunge ñu si wax ak li nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi. C'est vrai, ñun ñu ngi ak askan bi, ñun ne les acteurs de la base yi nga xam ne ñooy nekk au plus près de la base, waaye ñoom ñoo ñu gën a jege ci base, ñoom ñi nga xam ne ñu temps ñu ngi yeewoo ak askan bi seen kër yi ak seen dëkk yi ñu dëkk. Loolu moom moo waraloon tey ñu taseeg ñoom. Tey niñ ko defee ak ñoom, noonu lañ koy defee ak les éleveurs, les femmes nga xam ne les caisses de solidarité yëpp ñu nekk au niveau de Ndiaffate tamit. Noonu lañ ko war a defee ak ñoom suba, noonu lañ ko war a defee aussi les communautés yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir département Kaolack. Te maa ngi ci commune bi, maa ngi dugg ci département bi aussi. Kaolack commune aussi maa ngi fay dugg, parce que fenn ku nekk fa nga dëkk, kenn ku nekk tam am nga ay am di jàmm, am ñoo xam ne aussi ñu am cofeel leen ci yow. Kaolack commune am na ñoo xam ne dañ may woo, ay groupement de femmes. Démb rek moo mujj dem naa, naam ñooñu jàppale ñu woon ci élection locale yi, waaye woo nañ ma pour ma dem pour ñu mun ñoo jàppale ci élection yi nga xam ne fa la ñu jëm. Def naa ko keroog ak la communauté Bambara, la communauté Mandeng sax lay wax. Ñoom tamit def nañ ko ba ñoom ñu ngi war a daje, am daje bu mag suba la ñu dajaloo. Demoon naa dajeeg ñi nga xam ne ñooy les têtes de file, mais après ñoom ñoo ma woowaat démb ne dajale nañ ñoom ñëpp département bi, ñi nga xam ne ñoo si nekk muy association bi au niveau départemental, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, incha Allahu rabbi ñu mun maa fësal seen gën a fësal seen jàppale li nga xam ne au niveau département. Loolu nag lu ñu dajalee loolu yëpp, ñu ngi dugg aussi si département bi. Président Macky Sall def fi lu bëri, naam am na yoo xam ne bugg nañ bu ñu demee au niveau de l'Assemblée nationale ñu gën fa défendre askan bi si loolu. Mbéy mi, c'est vrai que bi ñu président Macky Sall di ñëw fekk ko mu yegg 20 milliards le budget, te le budget à plus de 70 milliards. Waaye nag yaakaar nañ ne war na gën a mun a yokk, yaakaar parce que fii on est au cœur du bassin arachidier. Kon yaakaar nañ ne intrant yi nga xam ne mooy dugg fii nga xam ne moom mooy Saloum war na gën a yokk, war nañu gën a ñoŋal tam doxalin bi, joxe ba nga xam ne dina yegg si nga xam ne les acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Loolu yëpp c'est des kii yoo xam ne c'est des questions yoo xam ne ëllëg war nañ ko mun a défendre fee. La jeunesse aussi, gis nañu xëyu ndaw ñi, le président Macky Sall mu ngi si def fii nga xam ne moom mooy au niveau de Kaolack, mu siy def lu am solo, mais bëgg nañ mu ñu yokk quota bi nga xam ne moom la si Kaolack di am, parce que ku xam Kaolack xam ne wax dëgg Yàlla fii nag Carrefour la, Carrefour la ba nga xam ne tey fa kii yëpp dañ fiy daje, communauté yi yëpp dañ fiy daje. Kon war nañu bëgg président yokkaat loolu. Assainissement wàllu ak Kaolack, gis nañ lu mu si commencé, gis nañ Promoville les voiries yi. Kaolack war na mun a changer waat xar-xaram.
Man la Khalifa Ababacar Diop, imam Khalifa Ababacar Diop, Dagga Sanxaay. Ñaanal ñuy ñaanal Aïssatou Ndiaye, ñaanal lañ ko, suñu bopp la ñuy ñaanal, ndax jamono ji rek damay wax ne kii raam di la boot, heure bu taxawee dina la tunqoomu bu baax ba ñëpp gis la. Te bu ñu ko ñaanalee, suñu bopp la ñuy ñaanal, ndax gis nañ ne lépp loo xam ne nii am na ko ci teraanga, day ñëw weccee kook ñun, bokk kook ñun, rawatina ñun imaam yi. Waaw, taxaw biñ ci war a taxaw mooy dinañu wax ak askan wi, danañu wax ak njaboot gi nga xam ne Yàlla dimbale nañu ñun imaam yi. Bés bi danañuy dajeeg juróomi yoon ci ak nit ñi. Juma yi daje tamit dañuy dajeeg jaami Yàlla yi pour waxtaan ak ñoom. Danañ leen ñaax ci góorgóorlu si jaamu Yàlla, waaye dinañ leen ñaaxit góorgóorlu ci li nga xam ne ni mooy élection yi ñu jëm, ñu góorgóorlu jàppale ki nga xam ne mooy madame Aïssatou Ndiaye.
Maa ngi tudd Abdoul Moutalib Sow, chef de village Boul Diaby bu mag. Ñëw fii pour feddali suñu diggante ak suñu maire Aïssatou Ndiaye, jàppale ko ci élection yi mu jublu nii pour Yàlla may ko si ndam. Waaw, taxawaay bi suñu ñun Dañu gis ne vraiment suñu maire bi, maire boo xamante ne maire bu baax la, bëggu suñu askan, bëggu suñu njaboot yi. Moo tax ñun tamit ñu ñëw pour jàppale ko, taxaw suñu njaboot yi, ñaax leen ñu jàppale suñu maire bi pour Yàlla may ko mu gagné ci élection yi mu jublu nii.